Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne baccalauréat ba door na niki démb. Ubbil yéene kaay bi. Waaye démb am na ci ay xale yoo xamante ne seeni waajur laa wax ak ñoom gone yi xamuñu lu nu añ sëngéem la nu def ak jaaxle jommi jome ndax dàq ga nga xamante ni moom lañ leen dàq ca baccalauréat ba. Yëgle kaay gi naan man ca Kaolack ak Ndakaaru Njaay jël jóob la mbir mi xewe. Nanu desandi waxandi ca la nga xamante ni moo xew ca Kaolack ndangaan, 64 candidats. Yëgle kaay gi naan man moom lañ fa dàq de. Ubbil yéene kaay bi. Xam nga lu waral ñu dàq leen? Yëgle kaay bi di Libération naan man xanaa dee yor ay téléphone portable. Président jury bi yëkkati ay kàddu naan defuñu lu dul appliquer li nga xamante ni moo di communiqué ministre gi le. Ñun daal ci yoon rek la ñu tënku, moo tax nu dàq xale yi. Yëgle kaay gi naan man xale yi am nañu ci jot a yëkkati seeni kàddu de. Vox Populi yëgle kaay naan man candidat bi kay yëkkati na ay kàddu ne waa ji ci jëm boppam dañoo laaj ana kan moo yor téléphone ak yow. Ñun ñi yoroon ay téléphone yépp ñu génne téléphone yi jox ko, mu daal di ko ramassé ba noppi nag daal di day daf ñuy dàq te moo ñu laaj téléphone yi ñu jox ko ko. Dëgg-dëgg coow li bu ma déggee daal kon daal règlement bi mooy téléphone wurta dugg ci école bi lée wala élève wurta yor téléphone ci durant examen bi lée. En tout cas lu ci am ba des daal yéema ne te doy waar ndax 64 élève ci jëmi boppam la nu dàq ca Ndakaaru Njaay jal Jóob. Yëgle kaay gi naan man la fa xew moom du ay téléphone, déedéet, gone yi dañ doon tricher. Ñoom moom dañ leen a daal di jàpp ca saasa. Bac dafa sérieux de, nee naa leen dafa sérieux moom. Kun ci ngoy laa la wax, ab sàcc nañ lay jàppe, kun ci ngoy ngay tricher, jàppal ni yàgg sàcc yii di sàcc ñu naan la wub sàcc la ñuy yemale. Dakar waa yëgle kaay naan man élèves yi ci jëmi boppam dañoo indi seen téléphone yi ci centre te dañ leen ko tere woon, looloo waral lu ni mel. Bés bi le jour yëgle kaay naan man am na candidat bu naan sacrifié nañ ñu. Ma ni bac bi amul tolérance de, déedéet. Ousmane Sonko yëgle kaay gi naan man moom mi nga xamante ni mooy PM ne amul benn tolérance. Les Échos yëgle kaay naan man Sonko kay tape du poing sur la table ba pare nag prôné zéro tolérance, amul lu muy baale. Te naan sama gouvernement gi lee amul benn lu muy subir laa wax ci lu jëm ci ay pression mbaa chantage, duñu ko nangu. Kenn duñu teg pression, kenn duñu teg ay chantage. Nekk ñu tamit ci jamono joo xamante ni dañoo jub ay élection bay bëgg lu neex kenn, duñu ko def. Gis nga buñ ñu waree fal dinañ ñu fal, buñ ñu wërta falaat duñu falaat. Gis nga nag ci diggante bi lee fi mu toll ni tembe dinañ def lu nu mën ak lu nu mënul ba delloowaat dëkk bi ci raay moom Sénégal gi lay. Yëgle kaay gi naan man waa Colobane nee ñu am na ñu fa mer ba futtu de ndax ni nga xamante ni noonu la doxeek ñoom ci déguerpissement yi lée. Yëgle kaay gi naan man kaay ndax ñenn ci jaaykat yi jàpp nañ ni waa Colobane yi jeunes yi ci jëmi boppam ñoo bousculer mairie bi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man di coow di wax ba ñoom ñu daal di ñëw ci guddi gi. Ubbil yéene kaay bi sonal leen dajjati li nga xamante ni moo di table yeeg yenn mbaar yi nga xamante ni jàpp nañ ni fa mu tege du fa. Ñoom jaaykat yi nag jàpp nañ ni mbir mi sabotage bu doy waar la. Jaaykat yi de nee ñu am na luñ fi yàq de, waaye benn jàppante amu fi nag, xeex déedéet, xëccoo wunu, mbiicoo wunu, mbaaloo wunu, ndax période bi ñu koy def ñun newunu fa. Ñoom nag li leen naqari mooy liy metti seen xol, waaw, mooy yenn cantine yi nga xamante ni ñu ngi ci trottoir bi te kenn laalu leen. Ñu jàppee ne mbir mi kumba am nday kumba amul nday la. Ñoom jaaykat yi nee ñu Ousmane Sonko dalal na seen xel. Njiitum élimaani jëwrin yi lee yëgle kaay gi naan man Ousmane Sonko premier ministre la mu leen xamal mooy trottoir bi de fi ne waaw mën nañ koo toloore ba keroog nuy am fu leen yóbbu, waaye kaw tali bi moom ñett mukk du fi amee. Ba tey ci mbir moomu Abdou Mbow yëkkati ay kàddoom naan ministre de l'intérieur dafa war a yëkkati ak tekki li nga xamante ni moo di ndomba tànkam ndax kat waa circulaire bi nga xamante ni moom la ministre de l'intérieur bind mu ni yëgul. Seetal lii, premier ministre ne yëgu ko de. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tem ne yëgul. Xoolal ma lii moo ndax solidarité gouvernementale am na, jàppalante bi nga xamante ni ñoom la ñu war a jàppalante seen biir. Ubbil yéenekaay bi. Abdou Fouta Diakhoumpa mi di ab inspecteur yëkkati ay kàddoom naan wax ji ci jëmi boppam laa wax PM waru ko woon a yëkkati di wax naan yëgul. Boo jiitee mbooloo da ngay mën a muutuwaale di noppi waale, waaye nekkul lu xew rek nga wax ko. Abdou Fouta Diakhoumpa ne opposition ak gouvernement du benn, déedéet. Te naan kilifa ay waxam daa war di néew. Kilifa gi nga xamante ni moom la ñu dénk RTS, yëgle kaay gi di Libération naan man yëkkati na ay kàddu wax na ca mbir ma, ma nga naan coow li ci RTS laa la wax ak lu mu bari bari ak fu mu mën di toll ak lu ci mën a xew dinaa jël samay responsabilité. Wax na ba wax ci li nga xamante ni moo xewoon ci journalu 20 heures bi démb ci talaata bi. RTS kay fi mu toll nii yëngu na diggante ñenn ci personnel bi ak moom mi nga xamante ne mooy directeur bi, neexoo wunu de. Walf Quotidien yëgle kaay naan man nguur gi fi mu toll nii tembe liggéey bu rëy bu ngand la am ci ñi nga xamante ni ñoo liggéeyul ci réew mi tey ay jeunes waa wàllum chômage. Ubbil yéene kaay lu ci man di xew daal liggéey bu rëy la bu ngand bu ponkal bu koy xaar boo xamante ne ñi fi jaar ñëpp wala seen gouvernement yi fi jaar waaw def nañ luñ ci mën ak luñ ci mënul. Kon nag liggéey bu ngand la bu koy xaar. Xaar ma ma daw coow. L'Observateur yëgle kaay naan man lañ ca fekk yéeme te doy waar. Waa ci jëmi boppam dañ koo jiñ de nii daa violé ki nga xamante ni moo di ab ñeesu soxnaam, jarbaatu soxnaam. Waa te kat moom ci jëmi boppam laa wax nee ñu ñoom ñaar dañ doon bëggante. Ku góor ki daan ni daa yuuxu noonu ba ni dañ koo def li nga xamante ni moo di complot. Man de nooy amee soxna ba pare nekk ak moom di bëgganteeg as njarbaatam lu muy jariñ moo ma jaaxal. Nanu wax ci ndaw si nga xamante ne day togg ca kër ga. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam waaw toggukat bi ci jëmi boppam la mu bëggoon a def mooy taal magam ji ak jabaram. Waa seetal ma lii, waa lu ko waral lii mbir mu ni mel la doon tànt waaye jàllul. Léegi ko yëgle kaay naan man làmb ja jàll na, làmbi 30 Juin ji jàll na kay. Bëri ci seen jëmi bopp. Ubbil yéene kaay, delloo noon CNG lu tolloog 5 millions francs CFA. Ama Baldé, yëgle kaay gi naan man 2 millions 630 mille la joxe. Guy gi 1 million 80 mille ci jëmi boppam lan ko dak. Ada Fass 1 million 10 mille francs lan ko dak. Gris Bordeaux 490 mille francs CFA lan ko dak. Retard bi ak yeex ak gi nga xamante ne moom la Ada Fass yeexal li nga xamante ni moo di làmbam ak guy gi tax ñu daal di ko aj. Yëgle kaay gi naan man lu tolloog atum lëmm laa wax moo xamante ni moom Ada Fass du ko sëgg bëree ndax des ko aj. Record yëgle kaay naan man nañ wax ci Europa bi, rendez-vous des quarts. Ñan ñoo fa dem? Ñu ni kadoor yi, ndaanaan yi, ponkal yi ci kawe kaw yi: France, Portugal, Espagne, Allemagne, Angleterre. Wée tëtëtë, ndaw match yu neex! Ma ne ko day doy waar, match yi njaar ndéem dëgg lay doon. Habib Diarra ma nga xamante ni moo blessé woon ci gaynde yi, yëgle kaay gi naan man ci match bi amoon ak Mauritanie tàmbaliwaat na ay entraînement. Alhamdulilah, plus de peur que de mal. Revue de presse du jour ko xamle. Café daal balaa neex saf-sap ak jar fuut foor tàng jër sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkin jëf. Waaw, ngaay ñi siyaar naa ñëpp de, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaane leen. Xam nga lii nii rek, démb rek maa ngi koy wax, maa ngi koy wax démb rek ci bac bi, maa ngi wax xale yi, s'il vous plaît, tricher gi man ca Dakar moo ma gën a jaaxal. Xëy na sax bu dee ca Kaolack mën nañ ni booy dañoo jàpp ne bu ñu indee seen téléphone yi, buñ ko manipuler wut, buñ ko utiliser wut, garaawul, affaire bi du garaaw, ainsi de suite. Peut-être xëy na mën nañoo wax loolu quoi. Waaye bu fekkente ni ca Dakar tricher bi man daal damaa jommi daal. Lu ni looy tricher? Ah, yow xam nga li nga xam, ñëw nga ak moom, ñëwal ak moom, defal, bindal la nga mën a bind, la ca des nga bàyyi ko dem sa yoon. Bac dafa nekk loo xamante ni lu sérieux la. Kun ci jàpp, wax naa ko sànq ci revue bi, nee naa leen kun ci ngoy ni nuy jàppe sàcc lan lay jàppee, boo wéytu dañ lay tëj. Ah, kaso mën na cee am li loo foog. Kon nag def leen très très attention booy, bind leen rek, bind leen rek li ngeen xam, li ngeen xamul ngeen ba fa te xam ni Yàllaa ko dogal. 9 mois lañ leen joxoon pour ngeen jàng. Jàng nga ci, demal sa loo am muy sa change. Jàngoo ci, xamal ni yaa tooñ sa bopp. 9 mois lañ leen joxoon ngir ngeen jàng. Leçon yi tëbuñu tëba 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 tëb xëpp leen ko ci benn jour. Benn leçon da daan def 3 jours, bind nangam tuuti jox la nga dem jàng, ñu bindaat jox la nga jàng, bindaat jox la nga jàng, ba leçon ba yegg. Ah, waaye tii ab leçon di dajale, di dajale ay leçon, war a jàng say leçon, di ko dajale, di ko dajale, di dajale, di dajale, di dajale ba mu ëpp lay loxo, nga war a dem examen naan da ngay jéem a tricher, da ngay sonal sa bopp. Bu dee ci cadre téléphone yi ca Kaolack, bu fekkente ne waxoon nañ élèves yépp ni leen bu kenn indi ab téléphone, bu fekkee wax nañ ko élèves yépp ba ñëpp xam ko, déggandoo ko, képp ku ko dégg rek boo yóbboo téléphone yaa tooñ sa bopp. Waaw, booy rek am na ku naan dañoo sacrifier, dañoo def lii nangam nangam, ndax dañ ne ana kan moo yor téléphone, ñun ñëpp ñu yóbbu suñu téléphone joxe ngir bañ cee am problème. Donc ñu ne dàq nañ leen yéen ñi joxe téléphone. Ah, mbir mi daal doy na waar moom, wax dëgg fa Yàlla nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, man na leen a baal de, man na leen a baal de, rek nangu nañ téléphone yi. Waaye nag xam nga loi moom loi la, règlement règlement la. Te boo jéemee taxaw ci kaw loi wala nga jéem a bëtt règlement rek, day am nu mu demee. Moo tax na daal mi ngoog. Man daal nuyu naa ñëpp, kon jox ñëpp seen wàcc. Waaye nag di leen jox dig daje bu subaak jàmm, di wax ne doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kaa bi daal doy na waar moom, doy na waar lool. Waaw, sa yow sa jarbaat, sa jabar nga bëgg ko, gis ko ni bëgg nga ko, takk ko, indi ko ci kër gi, nga nekk ak moom. Ah, wëlbati ku bëgg a nekk ak jarbaatam, lu muy jariñ? Ab ñeesam lu muy jariñ? Koo xamante ni magam a ko jur, mu indaale ko ci kër gi, nga nekk ak moom, bëgg a nekk ak moom, nekk ak moom en même temps ci biir kër gi, di gérer ak moom, di naan da ngay dund mbëggeel, loo fay def? Xam nga nag danoo ne ci réew moo xamante ni nag lu mën a wax lépp, waaye nag faaw nuy jéem nag, parce que lii ñaaw na. Ah, ñaaw na trop waay, ñaaw na trop waay. Ah, léeg-léeg nga gis lu ñaaw waay. Ah, jaw nag man damaa xamul sax man lii lees ko mën a waxee rek. Ah, seetal lii rek. Ah, Laat Diop, maa ngi lay nuyu. Papa Diop, bëgg naa la, di bëgg Cheikh Wade, di bëggee Lamine Ndiaye, nuyu nañ bu baax a baax El Hadj Sakho, di bëggee ay fay, di bëggee bu baax a baax Baye Modou Yadd Mor Seck, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom Mamadou Baye Diagne, maa ngi nuyu bu baax a baax Mia Ami Jabaay, sama yaay booy la, moom sama yaay la, moom sama yaay la de, moom sama yaay la. Nee na ma Que Dieu vous protège vraiment, tu es formidable, continue, bonne continuation du moins. Loolu la wax. Amina Pouy, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Binta Sarr, di bëgg Ousmane Samb, maa ngi nuyu bu baax a baax. Abdou Kane, Michel Tine, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mor Seck, maa ngi bëggee Kéba Dia, di bëggee am Mia. Mia sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Déthié, di bëggee Mamadou Diouf, di bëggee Dame Kunta, maa ngi bëggee Omar Diallo, di bëggee Saliou Silla, Cheikh Oumar Diop, maa ngi bëggee Mamari Faye, di bëggee Sey Soy bu Seynou Thiaw, Seynou Thiaw, Seynou Thiaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, kontaan naa ci yow de. Babacar Badiane, ah waaw, maa ngi lay bëggee, merci beaucoup, wallaay kontaan naa ci yow Badiane Sakuro Waali. Ah nenam nag damel boo gisee Sénégalais yi di la topp te laa baax, da ngaa yëg auditeurs yi. Maa ma yéen doolee jën yéen ñi may yaa waaye bàyyi ma, yéen ñi may déglu, yéen a tax may liggéey di. Bu ma ko defoon kenn déglu ko, ma am zéro vue. Bu subaa du ma ko defaat. Fu ma koy defee? Yéen ñi may déglu kay di ma seetaan, yéen a ma may doole. Maa ngi leen di jaajëfal daal. Modou Laay Bey 1 ak 2 te ba pare li ci gën a neex mooy téléchargé gi ñu koy téléchargé. Mamadou Sow Diaw ñoom gaañi dañ koy téléchargé di ko partagé waat ci groupe WhatsApp yi revue de presse bi. Waaye loolu xoolal, non, wax dëgg fa kontaan naa nag, wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ci yéen. Ah, Mamadou Makhtar Diagne, Samba Balde, maa ngi koy nuyu. Maodo Kane, waaw, bëgg naa la Maodo yaral jam, waaw, ak bu Portugal, waaye bëgg naa la. Serigne Dame Sey, ah kooku sama xarit la de. Ah waaw, suñ Dame Sey ca Gosaas sama xarit la, maa ngi koy bëggee. Pulo sama xarit nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la kontaane. Ma Njaay dem noo def? Waaw, waaye Italie kay xam naa ne dañ may topp, Portugal, ah Brésil, Keba Fallou mi ngi nii, Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp nee ñu ma dammeel del tudd sunu turu dëkk yi, ay Italie ak Espagne, Portugal, Afrique du Sud, Brésil. Sam Seck maa ngi lay bëggee, ah di bëggee ab sa gëj lay asim. Kontaan naa ci ñëpp, di ñaan Yàlla def ci jàmm ci réew mi, saxal ñu ci ndam examen bi. Gone ya fa nekk tamit ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñaan Yàlla may leen ko ñoom ñëpp rek. Waaw, te nag Yàlla def leen jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko mboole seen jullit. Waaw, àdduna amul solo, jàppalante la ak dimbalante kese rek nag ka fi nekk nag. Buñ ko defee rek jàll. Ma nuyu Thiès Info yëpp nag, wax leen ni leen doole jën ndox la, waaye man sama doole Thiès Info la nag. Waaw, Thiès Info kontaane naa leen, bëggee naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Kon gars yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, bonne suite de programme. D'ici là nag da ngeen teewlu bu baax a baax Thiès Info, Nettali TV tamit dee leen ko teewlu, di déglu Nettali TV. Fat Soñaan dee leen ko déglu, moom it sama xarit la, fii la bokk ci ñun. Waaw, sunu produit la, sunu élément la, dee leen ko déglu Nettali TV. Fat Soñaan borom Nettali yi, macha Allah, kontaan naa ci yow. Sénégal a ngi lay bàyyi xel. Maa ne cëpp ca fële nu mu tuddati, waaye fii waaye garage Njaaréem, jóge Njaaréem jaar, jóge Gosaas jaar Njaaréem di ñëw Thiès, ni cëpp ci garage bi rek ñu karma ñaari nit. Ah Fall Damel, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi lay bëggee. Waaye Fall Damel, ana Fat Soñaan Nettali? Ma ne ko ah Nettali yaa nga Njaaréem nag. Ma ne ko yaa nga Njaaréem nag. Kon nag mi ngi noonu, loo nekk rek gëm ko, Yàlla baax na, lépp dina baax. Aca ñu bëggee waa Thiès gi yëpp nag, waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, di bëggee itam waa Pirum Ndëri, waa Gosaas, fépp fu waay ne di ma teewlu, bëggee naa la. Jërë ngeen jëf gaañi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, merci beaucoup.